Jëf li ci am solo mooy mu am laytaay, te boo yëree jëf ji, jàngat ko, laytaay bi li ngay yëg mooy ne ay nit ñu bëgg lu baax te di ko natt, di seet nuñ jàpp ne noonu la gën a rafetee, ñu di ko jéem. Loolu rek la doxin dox defin wi di jox, rawatina ci sunu jëwriñ ju baax ji ngeen doon jàngataat léegi. Loolu daf ñu yóbbu fu sori, ba tax na xëy na sax waxtaan bi ni ñu ko bëggee woon duñ ko ko mënee, ndax moom ni mu demee woon ci ñun, dëgg la ci ñëpp la ko demee woon, waaye dañ ne kii bu ne am na jàppal diw. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay boobu, ndax yu mel noonu mooy dundal daara ji, ndax jëmm jooju Sëriñ Tuubaa rek am payam, amul lu mu defalul mbindeef ci kaw suuf, surtout waa daara Ahlul Minan. Daara yépp nag laa wax, daara Kaolack ak daara Dakar ak daara Touba ak daara feneen a ci yem. Alhamdulilahi rabbil alamin ci moom ku sunu borom tawfiixal la. Ku sunu borom tawfiixal la. Doxin wii ak fondation bu sori bii nga xam ne seytaane yàq rek mooy bindam, waaye mënu ci dara. Xaw ma jan daara, waaye ji moom seytaane mënu ci dara. Léegoo léeg nag mën naa juumloo kenn ci soldaar yi fi nekk, waaye jëmmi liggéey bi fa ñu ko teg jotiwu fa. Te moom moomu liggéey na ci lu bari. Moom nit la doon defar, day fexe ba dëgg gënal la sa bopp, njub gënal la sa bopp, Sëñ Tuubaa gënal la sa bopp. Te li ci gën a doy waar mooy du la wax dara. Ni mu bëgg nga mel, façonné nit Yàllaa ko ko yombalal. Ni mu bëgg nga mel da koy mel nekk ak yow. Ngay juum mu mel ni gisu ko, di la kañ ba nga foog ne da ngay dara te pëndam mënoo ko seen. Noonu lay defaree nit. Kon bu ñu demee ba tey ñu wëlbatiku di ko topp nii, tey ñi def vidéo bi itam maa ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax boo xoolee ñi ñu interviewé di nga xam ne xam nañ kër gi, xam nañ ki ñu doon jéem a wane. Man mii wax naa ci ak moom, waaye dama ko ne man matuma seere ci moom, mënumaa wax ci moom dara lu wér ndax ni mu demee. Waaye ñii ko def, alhamdulilahi rabbil alamin, ko xam kër gi xam nga ne ba ñoo toqi rek nekk ak sëriñ bi ba fi bisu tey bi, amu ci kenn koo xam ne bi sëriñ bi jot ci yow am nga lu ëpp 5 at. Ginnaaw njabootam bi, ñi ci des ñëpp 5 at lañ leen jox sëriñ bi, mosuñoo tàggoog moom ba léegi. Ñooñu lu ñu wax ci kër ga xam nañ ba fii may waxee ak yow ñibbeeguñu. Moussa Amar moomu ci nekk, ñu bari dañ ko réeree mbir, dañoo foog ne jàngkatu tubaab buy business Dakar la. Déedéet, Nasru la jóge. Nasru la nekkoon ca daara ja, nekk ak ñoom Bas Fall, yaroo ci sëñ bi mu toqi ko. Liggéey mu ko indi, daa jàng ba mujj liggéey indi ko Ndakaaru, mu bokk ak dongo yi di dox nii, waaye dongob daara la, jàngkatu xasida la, duruskat la, moom ñëpp yem. Kon ñooñu ngeen tànn wax loo leen ci, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi ñaan suñu borom fay leen, ndax kat wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan, alquran dee leen matal wëllëre, ndax wëllëre lu ñuy laaj la ëllëg. Te kii sunu digg ak moom wëllëre la woo xam ne kenn xamul fu mu yem, kenn mënu laa fii fu mu yem. Yéeneem ci ñun it, gëm naa ne kenn ku ne ci ñun sa giiru dund boo koy liggéey ci Sëñ Tuubaa mun ta tax nga jot yéene Sëñ Ibnu ci yow. Lim bëggoon nga doon ak lim la yéene woon ak ni mu bëggoon nga mel, yow mënoo liggéey lu la ca yóbbu. Kon mel na ni yéene woon nañu ñun ñëpp yiw bépp. Yal na ko Yàlla fay yiw te dolli ko tawféex te sàmm ginnaawam, sàmmal ko njaboot gi bu baax a baax a baax. Ñoo ngi jégalu, loolu dañ ko doon duggee ci waxtaan wi ngir mën a jublu ci liggéey bii ñu di ñu def loolu.
Soo jërëjëf, maa ngi jéglu bu baax na géej gi du dara. Dama leen di wax, man lu sama rakk man soxlaatuma ko, lu ma am ku ko mën soxlaatuma ko. Man du ma xëccoo dara, du ma puusante kenn ci lenn, soxlawuma dara. Ngërëmal Sëñ Tuubaa rek laay wax, te xam naa ne fu nit ne mën nga ko am gannaaw jub ak dëggoo ngi ci yow ak dëggal. Moo tax gannaaw ñii suñuy rakk lañu te ñoo leen toqi te mën nañoo dox. Li ciy firnde mooy addiye ji mu doon joxe léegi doy na ci firnde. Kon mel na ni fàttaliwante rek la, waaye alhamdulilah rabbil alamin. Mu wax nag ne dafa waxoon ne dañoo bëgg tey noonu mu ko waxee fii jamono toll, nga xam ne ñi ñuy liggéeyloo daa mel ni dañoo tànn. Xam nga jamono naka jekk nii la mos di doxee, ku baax ak ku bon ñoo ko mos a dëkkee. Ñi baax di xool yitte ju ñuy def ba ñépp baax, ñi baaxul di seet yitte ju ñuy def ba ñépp bon. Ñaar ñooñu ñoo mos di xëccoo jamono. Loolu nag dafa jur ci ñi ko séq ñu mos di xëccoo. Waaye ñi nga xam ne Alxuraan sax andi na leen, wax na asxaabul yamin ak asxaabu simaal, noonu la leen tuddee. Waaye kenn ku ne la mu la dig, buñ ko yëree ba ci biir daañu xam ne kenn ku ne def yitte ba bokk ci asxaabu yamin moo gën ci yow nga bokk ci asxaabu simaal. Ndax bi mu ne wa asxaabul yamin dafa mel ni ku laajaat maa asxaabul yamin, lan mooy ñooñ ndeyjoor. Xam nga ñi dañ koy wax waa gauche ak waa droite, loolu Alxuraan moo ko indi. Dafa wax ne waa droite seen reer wala seenub añ mooy fii sidrin maxdudin wa talhin mamdudin wa zillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kasiratin la maqtuatin wala mamnuatin wa furusin marfuatin. Juróom-ñeent yi laa leen di añale, muy ker gu sedd gu naat ak meññat moo xam ne mu bees tàq lay doon, ak ker goo xam ne yemut fenn, doo dox ba génn ko dem ciw naaj, ak ndox moo xam ne dañ koy xelli ci kopp ñuy naan. Bu ngeen dégloo nag li Yàlla wax ne moom lay bégalee asaabu yamin bu ëllëgee, di nga xam ne loolu la Sëñ Tuubaa copier di ko dundaloo murid yi fii ci àdduna. Moo tax dañ naan murid bu demee àjjana dem fu miin ak ay fruits yu bare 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 la. Faakihaatin kasiratin mooy fruits yu bari te bokkoy wuñu. Te it laa maqtuatin lay doon wala mamnuatin, jëfandiku gi amul fu muy yem te kenn du la ne yemal fii, kenn du la ko tere, ñëpp ci bokk yem. Ay lal yu kowe la ñuy am su ëllëgee. Ñooñu asaabul yamin loolu lañ leen di terale, mooy ñi nga xam ne seen yitte mooy nu ñuy def ba nit ñi baax. Am na asaabu simaal, ñoom seen yitte mooy nu ñuy def ba lépp bon. Ñoom seen añ bariwut waaye neexut. Fii samoomin wa xamimin wa zillin min yaxmoomin, loolu mooy seen añ. Sama borom dane ngelaw lu tàng jëpp loo xam ne bu leen uppee seen der yi di ñor, ak ndox moo xam ne ci yax moom lay jógee. Maanaam booy tàngal li nga koy teg ba mu tàng, la tax loola di tàng, ñoom loola la ñuy tàngalee seenum naan. Loolee kenn xamul lu mu doon, yeneen ci Yàlla musal. Daal ne laa baaridin wala karim, duñu mos a mos ak cet lu sedd, duñ mos a tedd. Mu mel ni da nga ko ne waaye ñii lu tax nga def leen lu métti? Innahum kaanu qabla zaalika mutrafin. Lu jiitu ñuy dajeeg man dañoo wàccoon yoon di sos lu dul dëgg, di ko gëmloo nit ñi. Wa kaanu yusiruuna ala al-hinsi al-azim, dañoo nuuroon ci def bàkkaar yu mag yi. Te it soo ma say waxee ñoom dañ naan ah ay iza kunna iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna la mab'usun. Ndax est-ce que dekk am na? En tout cas buñ dee daan ñu dekkal.
Kon ñaar ñii ñoo ma sa séq pénc mi di ko doxal. Léegi nag ñun Yàlla danoo defal xaas, defal ñu tawfiix, ñu bokk ci asaabul yamin. Si Ahmadou Bamba di sunu jëwriñ, nga xam ne loola doy na tawfiix. Waaye si Ahmadou Bamba moom mii xëyul rek di Ahmadou Bamba, dafa am tawfiix ju ko jiitu ju tax mu mën a mu mel ni du ma wax mu mën a am, waaye mu tax mu mën a ñëw ba ñu mën koo jëriñoo. Sëñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon, waaye bi Yàlla bëgg ñoo dimbali nag te xam ñun li ñu doon, daf ko wàccee ci tolluwaayu suñu tolluwaay bañ mën koo jëriñoo, waaye jotewul ak ñun dara. Loolu doy na ci firnde rek moom Maam Mor Jaara radiyallahu anhu. Xam nga mooy mag Maam Mor a mag, ñoo bokk Soxna Jaara, te Maam Mor a mag ci zaahir te sëriñ bee mag ci baatin. Waaye sëriñ bay sëriñam ñu dem bu ñëwaan, sëñ bi da ko daan jox cër ci bu njëkk, muy toog ci kaw, sëñ bi di toog ci suuf. Mu jikki bi mu gindikoo ci boroomam ñemeetu ko, dootu ñemee toog ci kaw tiim sëñ bi. Bis mu ne sëñ bi: "Waaw, man de damaa jaaxle, man de damaa xamatu sax maay mag ji wala maay rakk ji." Sëñ bi daal di ne ko: "Maay mag ji, yaay rakk ji." Waaw, Sëñ Tuubaa lu mu la wax dafay leeral. Mu daal ne ko am na bis soxna Bousso boobu muy gën di gone, mu waru fas jëm ci dëkk, dem ba waxtu julli jot, mu xalaat wàcc gi ak yéegaat gi, mu daal di ne moom day dem, na dem rek ba yegg ca dëkk ba julli, te balaa yegg ca dëkk ba muxtaarum waxtu wi dana jeex. Nee na ma buux ko ci fas wi ba mu daanu ngir bañ waxtu wi raw. Te boobu soxna Bousso demagut kër. Sëñ Tuubaa ne ko maa ko buux mu daanu, daal ne: "Ah, comme man wàcc laa doon teyal te fas naa yegg, faf naa yegg suuf, naa julli door a yéegaat." Mu daal di julli door a yéegaat, te waxtu woowu faat la Sëñ Tuubaa doon bañ, ndax moom du jaar ci kuy faat waxtu. Kon kooku moom dañuy xam ne sama borom moo ñu ko taw fii xale. Li Sëñ Abdu Lahat waxoon war ñu suñ digg ak moom mooy gëm, wóolu, yaakaar, topp ak liggéeyal rek moo war suñ digg ak moom. Waaye du ku ñuy lijjanti sax di jéem a xam ci moom dara. Soxna Bousso moom mii nag moom la ñu bëgg a waxtaanee. Niñ koy indee nii itam du noonu, du niñ baaxoo waxtaanee ci daara ji fii, ndax ñun suñu waxtaan, ñun ay saalik lañ, dañoo sóobu yoonu Yàlla ba noppi. Kon suñuy waxtaan ak nit ki lu koy jës bu xolam ak xelam ba sànni ko fu sori ci Sëñ Tuubaa, loolu rek noonu rek la ñuy jaaree waxtaan wi. Waaye tey jii nag dañu bëgg a jëmmal waxtaan wi ci jumtukaay, jël soxna si mu doon jumtukaay, ñu jàngat ko. Su ko defee ñun ci suñu bopp, kenn ku nekk ña nga yor ca sa kër ak ñi Yàlla jaarale ci yow ñu ñëw ci kaw suuf, nga xam ne yoon wii mooy yoon wi ñu leen war a jaarale ba bu ëllëgee ñoom it ñu doon ay jaaratulaay. Tegtalewul nag ne ku doon jaaratulaay day am Ahmadul Xadim, déedéet. Waaye nag mën nañu nekk jaaratulaay yi am ay taalibe Ahmadul Xadim. Ndax it doon Sëñ Tuubaa ni mu jaasee, ni mu jafee, fexe ba am doom ju mën a doon taalibe Sëñ Tuubaa yi noonu la jafee, parce que Sëñ Tuubaa du ku ne ko mën a topp. Loolu rek lañ ci jublu, moo tax ñu jaaree ko fii. Dañuy wax ne moom Mariama la tudd, waaye ñëpp Maam Jaara la ñuy wax. Jaaratullaahi nag borom këram moo ko tuddee, daanu ca yegg incha Allah. Mariama binti Ahmad ibni Hamad al Musobi, waaye juróom Ahmadu la tudd, Sëriñ Ahmadu Bousso, ñu naan ko Sëriñ Bousso wee. Sëriñ Ahmadu moomu baayam Hamad la tudd. Tur yi rek moo lay jox ne ay naar lañu. Ahmad ibnu Hamad al Musobi, Musobe itam seen dëkkuwaay la woon. Kooku mooy waajuram bu góor. Waajuram bu jigéen Aïsatu Waalo Mbàkke la tudd. Aïsatu Waalo Mbàkke moom la ñuy njëkk a jàngale. Suñ ko jàngalee nag, liñ ciy jàngee mooy man ak yéen ñëpp, mooy ku bëgg dara la la koy tax a am loola ngay def. Mais li nga bëgg li fekk nangu woowa def li la koy tax a am, bëgg gii du dëgg, wala bu dee dëgg ci yow it dëgg la googu, ndax dëgg ak dëggal bokkul.
Saadiqul masduq da ngeen koy jàng toujours ci xasida yi. Nit ki mën naa dëggu ba noppi te du dëggal, ndax dëggu ci xol lay nekk, dëggal ci xel lay nekk. Xol ak xel ñooy ñaar yi womat nit. Kon soxna Aïchatu Waalo moo nekk naawel, moom la ñuy wax maam Asta Waalo. Lii ñu ci wax nag ñu ngi ko jëlee ci xasida goo xam ne maam Samba Marema moo ko bind. Maam Samba Marema dégg ngeen ko ci taalifkat yi, ci taalif yi sëñ Moussa Ka yi, mu naan maam Samba Marema ma daan raw ci, ma daan daw ci am lef am dan liman jaala moo ko taalif. Noon na bagaan nga woon te soxna Jaara mooy naanukaayu bépp dongo daara. Maam Samba Marema moomu daa am tawfiix yi fekkee loolu lépp. Li nu xam ci soxna Jaara li ci ëpp ci moom dañ ko jëlee, ndax moo taalifoon ci moom xasida bu mag boo xam ne mel naa ne min awali ila axiri la làmboo. Dafa wax nag ne Astu Waalo aabidatun la, taqiyatun la, wariatun la, aalimatun la, mutabaxiratun la fi kasirin min ulumi din. Dafa wax ne jaamukatub Yàlla la woon, waaye déglul bu baax li muy wax. Ñoom seen wax niñ koy tegalee moo lay indiqué nga xam li ngay def. Xam nga jaamu Yàlla, Alxuraan moo wax ne moo tax mu bind ñu, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Waaye déggal li mu wax bi mu ne jaamukatu Yàlla la, dafa wax ne taqiyatun, maanaam ku set la, setaa kon la. Kon nga dégg ne ndeke ku setul mënul jaamu borom. Taqiya ak naqiya nag bokkuñu. Naqiya mooy setu yaram nii, taqiya setu biir la. Kon nit ki bu biiram tilimee du mën a jaamu boromam, bu kawam tilimee du mën a jaamu boromam. Léegi nag ñaar ñi ko seq muy sharia ak aqiqa, looloo leen tax a jóg. Shariatu mooy raxas sa saayir ba nga mën a julli, mbub mi set, yaram bi set, ànd ak laab, boo jullee ñu ne julli ji wér na ci sharia. Taqiyatun bii mu wax nag mooy setu biir, mooy tax nga mën a jaamu te Yàlla rekk tax. Waaye bu taqiya googu amul, booy jaamu da ngay jaamu ngir bëgg ngërëmal Yàlla, jaamu ngir bëgg a dem àjjana, jaamu ngir nangam, jaamu ngir nangam. Yooyu yëpp Yàlla taxatul, daa am lu la tax di liggéey. Su boobaa mën ngaa am weneen tur wu bokkut ak wi nga foog ne moom nga tudd. Da ngay jaamu Yàlla ngir bëgg mu gërëm la, wutkatu ngërëm nga tudd. Da ngay jaamu Yàlla ngir bëgg a dem àjjana, baana baana nga, da ngay jaay bëgg ñu jàndal la, et cetera. Mën nañ ko topp ba mu bari. Kon yooyu moo mat a bàyyi xel. Dafa wax ne wariatun la, ku sàmm mooy balaa ngaa sàmm sa digganteeg nit ñi, da ngay njëkk a sàmm sa digg ak sa bopp. Nit diggam ak boppam bu leerul, diggam ak nit ñi mënul leer. Nit bu fekkee day violer boppam, di sàcc boppam, di agressé boppam, kon bu ko defee keneen warta jaaxal kenn. Te ku seet sa digg ak sa bopp di nga xam ba xam yaa ngi sàcc sa bopp wala déet. Ndax lépp loo def te muy la wàññi ëllëg, bu la juralul dara, bu la wàññiwul tey jii it, na la wóor ne yaa ngi sàcc sa bopp. Lépp loo def mu di la gaañ ëllëg, boo ci gaañuwul tey jii it, yaa ngi agressé sa bopp. Kon nit ki foofu lay njëkk a lijjanti. Moo tax Alxuraan naan wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, xanaa mënu leen a bàyyi xel seen bopp, xanaa amu leen gis-gis. Kon loolu mooy càmm gi, sàmm ci biir, sàmm ci sa digg ak sa bopp ba noppi door a mën a sàmm sa digg ak bindeef yi. Waxtu wi daa xaw a kii, dañuy gaawal rek. Borom xam-xam la, kon dégg ko. Kon da ngay dégg ne nekkee ku bëgg a jaamu Yàlla da ngay set ci biir, set ci biti, da ngay doon ko sàmm, da ngay am xam-xam. Ku amul xam-xam di jaamu Yàlla ak ku am xam-xam di jaamu Yàlla, sallallahu alayhi wa sallam waxoon na wuute bi sore na lool. Waxoon na itam ne nelawi ku xam moo gën jaamu Yàlla ku xamul, ndax ki xam saa su jógee buy dox doxin wa day gaaw te rafet. Loolu hadis la. Mutabahiratun mu kon jàng door a ñëw, mu ne ku géeju la. Lu tax mu wax ne aalimatun, dellu ne mutabahiratun, mu mel ni ñaari baat yi ñoo bokk lu ñuy firi. Xam-xam, borom xam-xam lay firi ba tey, borom xam-xam bu géeju, waaye ba tey bokkuñu. Aalim mooy koo xam ne daa teg tànkam ci yoon, suñu borom di ko defal dégg goo xam ne nii nit du ko ko expliquer. Nga xam ne su jàngee aaya Alxuraan nii, li mu ciy dégg ak bu ko sëñ Moussa mii jàngoon li muy dégg du nekk benn. Loolu xam-xam boobu mooy fattaqullaha wa yuallimukumullah, teg leen seen tànk ci yoon, ma xamal leen man mii seen borom. Mutabahira nag, loolu ay mbir a koy def ci nit. Ginnaaw gëstu dafa am doxin bu nit ci di dox moo koy indi ci moom.
Mais moom fii kasirin min ulumi diin, maanaam duwul woon rek ne xam-xamu sharia rek la xamoon, wala aqiqa rek la xam, wala xam-xamu tasawuf rek la, wala déedéet, xeeti xam-xam yi, elmu balaaxa, elmu nahwi, maadi, balaaxa, mustalax yépp la xamoon, ahadis, nangam nangam. Kon da ngay gis ne jigéen ju ragal Yàlla di ko jaamu, sàmm am xam, doon borom xam-xam, géeju ci xam-xam yi yépp, moo préparé soxna Jaara. Danañ la wax lu tax yii. Gis nga soxna si yii yëpp bi mu ko amee ba noppi, maam Samba Marema dane ci wali sidati hasmiha wa hirsiha lil ilmi kaanat tuqayyimu halaqati dars, maanaam taru takkum ak xiir gu mu xiir ci xam-xam yóbbee woon na ko mu doon koo xam ne dafa am darsuy xam-xam, di jàngale, di jàngal góor ak jigéen, ñépp di jàng si ci moom. Mu doon comme ni ngay gisee daara yu al xam-xam yu mag yi, comme sëñ As Jaxate, comme nangam, comme nangam, nit ñi di ñëw di jàng si ci moom. Maanaam ak waare itam noonu mu daan jànge it, noonu la daan jàkkaarloo góor Yàlla yi di leen waar ci seen borom, ba nu gën a laxasaayu jëm ci seen borom, gën a bàyyi ginnaaw àdduna. Da daan wax, nee na it da daan solo comme góor, ay jàllaabe la daan sol ak i marakis. Nga xam ne loolu lépp li muy firndeel mooy dañ naan góor Yàlla, waaye jigéen Yàlla la woon. Mooy dem na ba xam nga Yàlla moom, alhamdulillahi rabbil alamin, benn guu la. Bu ko góor ñamee li mu koy saf, bu ko jigéen ñamee loolu lay saf. Moo tax alquran innal muslimina wal muslimaat lay wax, wal muminina wal muminaat, wal qaanitina wal qaanitaat, wa saadiqina wa saadiqaat, wa saabirina wa saabiraat, wal xaasiina wal xaasiaat, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat, wa saa'imina wa saa'imaat, wal haafisina furujahum wal haafizaat, wa zakirina laaha kasiiran wa zakiraat. Mbubb mi alquran di solal góor moom lay solal jigéen. Melokaan yi góor war a jaar ngir doon góor Yàlla, moom la jigéen di jaar ngir doon góor Yàlla. Léegi nag ñoom ñëpp bu ñu xasee làmbaayoo suñu borom, mooy waral loolu yi. Tey jii jigéen bi loolu nekkul ci moom, bu ko soloon jaar fii, da nga beneen yëg-yëg ngay am ci moom bu dul moom bu la rombee sa borom ngay yëg ci loolu yi muy def. Kaalaam itam da daan kaalawu comme ni góor di kaalawu. Wax nañ sax ne kaala gii sëñ bu mag bi di def ci moom la ko gis, ndax da déggoon ne nekkoon na fa ci moom. Ci ñoo ngi jégalu ci waxin bi. Ku guddoon fan la itam. Nee nañ dund na, ñenn ñi nee nañ dund na 100 at ak 38 at, ñenn ñi ne 100 at ak 8 at, waaye li wértu wóor mooy téeméer yi moom romb na ko lu bari. Waaye dund googu itam, maanaam nii mu bëree xam-xam mel nii, da daan fanaane taxaw guddi yi, li muy yendoo jàngale yëpp teewul bu guddee day fanaane naafila. Daan na naafila alquran it juróom-ñetti rakk, moom soxna Asta Waalo. Waxuñu góor di jigéen la ñuy wax. Daan na naafila kaamilu sunu borom bi juróom-ñetti rakk, xaaj kaw bi ñeenti rakk, mooy 15 yi mu am rukkoo, yeneen 15 xaaju kaw bi jeex muy benn rakk, mu sëlmal, jëlaat 15 rukkoo, jëlaat 15, xaaju suuf bi jeex, mu taayi sëlmal. Wax nañ ne loolu naafila alquran juróom-ñetti rakk, nee nañ def na ko 100 at ak 8 at. Yéen a ngi bëgg a xam Ahmadu mooy kan. Gis nga ñi koy waaj, ñi fi mu war a jaar ñëw. Xam nga loolu nit ku farluwut nii ci jaamu Yàlla te xam li xew, da ngay naan loolu, ah, loolu kenn mënu ko, daal di. Waaye yow boo ko mënu, defal li nga man ba sa kattan jeex. Ci yërmande Yàlla ak ndimbalam mën na laa taas ci barkeb ñooñee. Loolu yi wax nañ ne def na ko. Kon day mel ni bi mu amee 30 at rek la ko tàmbalee ba ni mu fiy jógee. Looloo tax maam Samba Marema moomu wax ca xasida ga ne asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun nasaban tafdiluha bana, te mooy yooyu ñu doon tënk ci moom léegi. Kon kooku mooy waajur wu jigéen bu soxna Jaara. Kon soxna yi ak góor Yàlla yi, li tax léegi ma indi inal muslimina wal muslimaat ba mu yegg, damay bañ ñuy waxtaanee soxna Jaara, góor ñi foog ni jigéen ñi la ñuy waxal. Melokaan bii ñuy wax ci moom, góor gu ne xam nga ne mooy melokaan wi war ci yow. Boo ko mënul, nga jéem ci sa kem kattan ba fa la fa suñu borom yemale wala fa sa kattan yem. Moom nag soxna Asta Walo moom mooy waajuru soxna Jaara mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Ahmadul Khadim. Wax nañ ne soxna Jaara mu ngi ganee jamono ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe ci Jolof 1833 ci gàddaay gi, tolloog 1239 Wala 49 ci ame hijriya. Waaye moom it mosul dem fenn. Waajur wii ñu doon wax léegi moo ko yar ci lépp. Mosta génn keroog waajur wu jigéen woowu, moo ko jàngal alquran, jàngal ko liggéeyu jigéen ba mu manee ko ni mu ko war a manee. Moo ko yar ci lislaam. Tarbiya mooy liñ la jàngal ba nga xam ko ci sa bopp, ñu yar say cër bañ mën koo def jëfe. Loolu moom la ñuy wax tarbiya. Ndax nit boo gisee fi ne li ëpp ci jamono lu bari yàqu mooy dañuy jàngal nit ki te duñ ko yar ci liñ ko jàngal. Sëñ Tuubaa nag dafa amoon daaray taalim, am daaray tarbiya, am daaray tarqiya. Ca njëlbéen nga moo yore loon boppam yépp. Bi mu yaree ñu ko man nag mu séddale ko, jël daaray tarbiya yi am ñu ko féetale, am jaar jël daaray taalim yi am ñu ko féetale, jël daaray tarqiya téyel ko boppam. Daaray tarbiya Cheikh Ibra ak ñi mel ni moom moom lañ yoroon. Daaray taalim sëñ Daam Abdourahman ak maam Thierno ak ñi mel ni moom moom lañ yoroon. Tarqiya nag mu yoreel ko boppam, ndax mag ñi ku ci mosaan a pare ci nit nga xam ne njàngam pare na, tarbiyaam pare na, dañ koy indi ne ko lan ñu ci doon def loo noppi na, yaa ci des. Waaye ku ko mosaan a wax it danaan la ah man de ku ma des ci mbiram dootu yàgg, tàllalal say loxo bu leen ne tëf balaa ngaa yegg seen kër am lu sa benn askan kenn mos a am ci saw askan. Moom ñoom ñooy ne ci yow ay at pour pare ci yow, waaye moom ay minute lay def ci yow pare ci yow. Kon kooku moo ko yar, jàngal ko, tarbiye ko, xamal ko yu teey yi nit war a dund yépp. Alquran jàng na, am na ci lool ci waajuram Sëriñ Bousso bi la ko jàngee moom Soxna Jaara, ak beneen nijaayam bu ñuy wax sëñ Mandumbe, sëñ Mbàkke Ndumbe. Sëñ Mbàkke Ndumbe moom mii moo ko tafsiral alquran, moo ko jàngal mabaadi ul ilmi yépp, mooy di ko tàmbalee Laxdari yu ba baa ngi jeexal risaala, moo ko tafsiral alquran itam. Kon Soxna Jaara wattu na alquran, jàng na xam-xamu diine ba dajal, bind na kaamil itam ci bi muy am 10 at. Wattu na alquran ba bind kaamil. Laata muy bind kaamil it beqi na ko ba mu yegg, mooy di ko bind te doo ko gis, buñ paree ñu toppal la ko. Loolu it def na ko ba mu noppi. Loolu boo bis bu ñu duggoon ci liggéey ak Sëñ Tuubaa ak alquran ngay xam ne noonu rek la mën a demee. Kon da ngay daal di gis ne bi Sëñ Tuubaa ñëwee li mu doon def ci alquran, loolu lu bu doon logique dañ naan lu normal la. Waaye nag teewul sëriñ bi moom yokk na ci yëfi boppam yoo xam ne ku ne xam na ne ku dul moom mënoo ko. Kon nijaayam moo ko tafsiral alquran, moo ko xamal, jàngal mabaadiul ilmi yëpp, moo ko jàngal fiqh, moo ko jàngal hadis, jàngal ko it siiratu nabawiyya. Siira mooy comme li ñuy def nii, waxtaanee bu baax. Moo ko jàngal dundinu yonent bi ak soxna yi nekkoon ak moom ak saxaaba yi àndoon ak moom, ba nga xam ne soo bëgg a def lu baax di nga xam kan ngay roy, ak boo yeggee ci dara di nga xam diw bi mu ci yeggee nan la defoon. Su ko defee nga loola dalay may nga xam nan ngay def yow. Loolu moo tax mu ba tey maam Samba Mare ma ne amma abuha aquha xaaluha fa humo xayrul masaaiqi axlaaqan wa adyaana. Maanaam ñooñu ñooy sëriñ yi ko yar ak ñi ko jàngal moom Soxna Jaara. Ñu njëkkanteeg waxtu wi rek ndax mu ngi bëgg a guddi léegi. Wutal ko fu mu dem, mel na ni liggéey baa ngi bëgg a door. Waaye ñun ñiy déglu ñëpp ñu dégg ci ne sunu njabootu bopp gi nga xam ne ay góor lañ ak i jigéen, li dal ñenn ñi nañ moytu mu dal ñu ñun, mooy ñu jàpp ne góor ñi ñoo war a jàng, war a xam alxuraan, xam xasaayit, doon dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, ay murit saadix, mais jigéen ñi moom amuñ solo, dañuy sëyi nangam nangam. Déedéet, ni ñuy waajalee ñu góor ñi noonu lañ war a waajalee ñu jigéen ñi. Te fi mu ne Sëñ Tuubaa def na ci xaas, ndax fi mu ne doom joo am mën ngaa fexe mu wattu alxuraan ba noppit te du ko yàqal dara ci doxinu àdduna. Bu dee njàngum tubaab nga bëgg def mu defi, da koy defi ànd ci ak ñëpp. Li ciy firnde mooy ñii ñëpp wattu nañu alxuraan te ñoo ngi nii di jàng tubaab ànd ak ñëpp, kenn rawu leen ci dara. Léegi te jigéen moo gën a neex a jàngal góor. Kon ñu bàyyi xel ci ne dañoo ameel Sëñ Tuubaa borub suñuy doom yu jigéen ñu yóbbu leen ñu jàngi alxuraan, suñ leen ko mënta jàngal. Buñ ko mot wattu it jàng ko ba man cee jaamu yàlla, man koo jàng. Jàng xasaayit itam Ba wattu ci ay nga xam ne bu ëllëgee buñ demee ca liggéey bañ leen di xaar, bu jàmpee ba mënuñu koo am jotu toog di ko jàngit, daañu mën a tari lanu jàngoon. Ndax jàng xasaayit kat ku ko xam dëgg doo ko fowe, ndax lim mën a jëriñ nit ak li muy def ci dundug nit, leneen lu ko mën bariwut. Moo tax kon kenn ku nekk ci ñun ak soxna yi yépp ngeen bàyyi xel ci loolu ne njaboot gi dañ leen a war a toqi ci diine, yar leen ci sunu kem kàttan ba bu ëllëgee bu ñuy dem fekk am nañ tuuti laytaay buñ mën a sóoboo liggéeyal Yàlla. Léegi nag moom bi mu tolloo foofu nga xam ne daa war a dem këram, lan ca jëfandikoo rek ñoom li ñu jàng moom la ñuy jëf. Sallallahu alayhi wa sallam fa wax ne jigéen ñi de aqaluhunna muhuran, ñoom aksaruhunna baraka. Ku la ci gën a néew lu ñu def ci moom moo lay ëpp barke, maanaam la muy wut mooy gën a yomba barkeelal. Waaye itam jigéen suñ la ko yombalalee lool, defal la ca lépp, daanaka dara waru la ca, te yow mañ ko jox tane woo Aliou Cissé it mën naa bañ a gën. Ndax mag ñi lii dañ ko daan def, waaye kañu daan jox nag da daan fekk moom it xam nañ ne mat na ko. Waaw, loolu ñu bàyyi ci xel. Loolu ñuy jural nag ñun lu ñu rëcc rek ñu fexe mu ne ci suñuy doom, suñuy doom yu góor ñu yar leen ñu am xam-xam, gën ñoo jub, gën ñoo baax, gën ñoo bëgg Sëñ Tuubaa. Ndax bokkul ñun ñi gëm Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa day raxas suñu deret. Loolu ñuy wax jalis, liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu lay def ci nit. Deret yi nekkoon ci yow, liggéey bi da koy raxas ba mu set wecc wecc wecc, benn tilim dootu ci nekk. Moo tax doom ju ci juddoo yomba defar. Sëriñ bi bi muy wax sëriñam ba dafa waxoon ne bokk na ci qualité sëriñam maahi rasail moxtil fadail muhyil manasil ba'dal afaa'i. Dafa waxoon ne day far sikk ak bon bon ak tilim ci nit, di ko duy ngëneel ba mu fees. Loolu yi sëriñ bi ci liggéeyal ko la ko def moom. Booy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñaq wi génn day raxas deret ji. Bu ñaq wi di fer, leeruk sunu borom lay dugalaale ci yaram bi. Moo tax nga gis mag ñi xam bu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba keroog ñuy leen di yeewi ni ñii bi duñ fa sangu, duñ sangu mukk ca liggéeyukaay ba, ndax xam nañ ne ñaq wi génn ak a fer, génn gi xam nañ li muy def, fer gi xam nañ li muy def. Te bu ñu demee nag ba war koo raxas, tilim boobu fu mu wàcc njëggalal Yàlla wàcc fa, barke wàcc fa, yërmande Yàlla wàcc fa. Moo tax seen kër rek lañ koy wàccee ji, ñoom rek lañ koy yéene. Moo tax da nga daan gis ñu def xel comme 20 fan ndox du leen laal, seen kër la ñuy sangoo ji. Léegi kon ñu bàyyi xel ci ne ñun bu ñuy ñaani soxna, ñan koy ñaan mën nañoo bañ a am waajtaay wii ñu am ñun, ba nga xam ne mën nañ ñu koo bañ a yombalal. Waaye ñun nag nañ xam ne dañoo yoreel Sëñ Tuubaa borub yar suñuy doom ba nu baax, ñu jox leen ko baax te yombal jox gi. Loolu Sëñ Tuubaa moom lay xaar ci ñun, nañ ci bàyyi xel bu baax nag. Léegi nag nee na biñ tolloo ci loolu nag, góor Yàlla yi, wali yu Yàlla yi yépp àndoon bàyyi ko xel, naan ah doomi astuwaalo ji de, doomi astuwaalo ji, doomi astuwaalo ji. Bokkul nag ak jamono tey ji, ñun dañ la naan gis nga diw si rafet na de, demal xool ko. Loolu lañ lay wax ñun. Rafet moom képp ma daanaka takk rafet rek la ñuy takk, takkatuñ dara, takkuñ jikko, takkuñ juddu, takkuñ xam-xam, takkuñ jikko, takkuñ dara, na rafet rek. Démb rek maa ngi wax ak kilifa gu baax, sëñ Baara Mbakke, mu naan ma daa am ku ma la bëgg a may, ma ne ko mbaa rafet na, mu ree ba bëgg a dee ne ma, ma ne ko yi ci des bu ko lijjanti na rafet rek. Mu ree ba bëgg a dee ne ma ah, ma ne ko fi ne kat damaa jommi, daa mel ni loola xew. Waaye ñu bàyyi xel ci ne taar baax na lool, waaye làmboo jikko yu tawféexe itam am na solo lool. Ba nga xam ne ñun ña ñuy jël buñ leen waajalul loolu, ñun dañoo am acier bu garaaw bu ñu yor ñun. Ñun na xamuñu ko, ñun xam nga xaas ji ñu am ak tawféex ji ñu Sëñ Tuubaa defal xamuñ ko sax ñun. Buñ ko xamoon lii ñuy wax ci Sëñ Ibnu moom la ñuy def, dàll sax dootuñ ko sol. Ndax ñun fi mu ne kun ñu mën a jox bu yeboon mu doon ab wëykat, nay sol la gën a gàtt, nay yorub cigarette, amul problème. Nañ ko sóob ci daara ji rek muy dem ci waañ bi di liggéeyal Sëñ Tuubaa màggal. Bu soobee Sëñ Tuubaa léegi mu mel nin bëgg mu mel, léegi mu bàyyi lépp lu nu neexul, léegi mu mel ni Sëñ Tuubaa bëgg ku ni mel. Loolu xaas la ju ñu sëriñ bi defal. Waaye nag bu ñun suñu njabootu bopp nag, ah Alhamdulillahi rabbil alamin. Lu mën a xew daal war nañ leen a bàyyi xel ba boo koy jox nit, soo tëjoo sa biir néeg nga wan a waat ne ku am jom ngay joxe. Ku am jom nag du naqaree nekkal. Bi mu tolloo foofu nag, gaa yi Yàlla yépp di ko bàyyi xel, dañ naan ah, dégg naa ni mu mënee alquran, xam-xam la gën a bari, dégg naa tafsir na, dégg naa diwa ko tafsiral, yooyu la ñuy wax. Yooyu nag sore na ak ñun li ñuy wax lool. Fan lay liggéeyee, est-ce que cas social la, yu mel noonu la ñuy wax ñun. Waaye waajur wi bi loolu bi ñu nekkee ci diggante yooyu ba tey, soxna yi itam loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Diggante yooyu ñu nekk, ku ne di ko tudd, ku ne di ko xalaat, ñii di fa yónnee, ci la soxna Anta Njaay mi nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Anta, moo njëkk soxna Jaara ci Sëriñ Mor Anta Sali. Moom moo dem lijjanti ji ko, indil ko sëriñ bi, ndax mbokkam la. Dañoo bokk lool ci fànn yu ne, day bàyyi lay day doon bàjjenam fii, di nijaayam, di yaayam fii, di magam fii. Léegi nag bi mu koy bëgg soxna li lay tax a xam ne Maam Mor Anta Sali ku doy waar la. Ñépp xam nañ ne dañuy wax ne moo doon xaadi Lat Joor. Pourtant bi mu bëggee soxna, lu mu ci def sax amu ko. Ak woo wuuteeg suñu juge yi ñu am, ñoom day kenn ku ci ne la nga yor ci alal xamoo loo koy doyee. Moom na xaadi la woon te daawul am dépasse. Toog de xanaa dina àtte ngir Yàlla. Soxna Anta Njaay takkaayam la jaay, moom la dajale jaay ko, yóbbu ko fa ci turu sëñ Mor Anta Sali. Moom lañ toppatooyee soxna ba sa mu ñëw. Bi mu tolloo ci waaj war a dem, wali yu yëpp daje, ndax booba mag ñi ñi ci nekkul wali yu dañ leen di compter, ñu néew lañu. Ñu ku ci doonul wali yu it góor Yàlla nga, ndax jaamukatu bi Yàlla nga, ku baax nga. Ba ñu fa tolloo, ñoom ñëpp dañoo dajee ci wàllam, daa di ne di ko dénk nag ak di ko laayee biir, di ko xamal ne ah, bàyyil xel bu baax ki nga jëm, jaamukatu bi Yàlla la, ku sàmm la, ku ragal Yàlla la. Boo demee na nga wéy ci ay ndigalam, bul wuuteeg moom ci dara, te it na nga ko liggéeyal, te liggéey ba na sell, te it nga def ko ngir jublu sàkkoo ko ngërëmal Yàlla ak sàkku ngërëmam moom. Lii lañ ko digal. Biñ ko digalee lii, moom tontu na, daal laaj ne kan moo fi yor kaamil? Ñu jox ko kaamil bi. Booba jàpp na waaj ba sell ñëw fi jotaay bi ñëpp toog, mu ne tàcc kaamil bi, ubbi ko, yem ci maakaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiyin. Mu daal di ne ah, ay jii de moo tey ma ne leen su ma demee danaa fa am yonent. Bu dul woon ak li ay ji sunu borom wax ne ab yonentu jeex na, sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko tëj. Bu dul woon aaya ji ma seereel leen na leen fa ma jëm danaa fa jur yonentu. Waaye gannaaw nag loolu amatul, ma wax leen ne danaa fa jur doom ju mel ni asamaan, nga xam ne ñépp lay tiim. Waaye wax na dëgg de, def na ko de. Sëñ Tuubaa de ku nangoo ku bañ, ku Yàlla bind dana la tiim, dara nga ci mënoon. Ni asamaan tiimee nit ñi, moom la tiimee lu Yàlla bind. Kon loolu ñu jàng ci ne nit day am pas-pas, day am volonté, day am dogu. Dogu googu ndigam moom miy jigéen moo ko am, masa ñun ñuy góor. Nga xam ne tey jigéen ju am dogu googu ñun lañ ko war a jox. Kon ñun suñ dogu fan la war a toll? Dogu gu kowe la war a doon. Ñu bàyyi xel ci loolu. Jigéen ñi itam ñu bàyyi xel ci ne ab sëy jaamu Yàlla la, te ci jaamu Yàlla yi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi la bokk. Ndax sallallahu alayhi wa sallam kat ci nettalib Seydina Ali yu wax na ne jigéen de yaramu borom këram bu tawatoon defi góoma ki picc bar yëpp ñor defi dëtt mu bës ko naan lépp ba mu jeex, taxul mu jot àqam. Kon da ngeen di dégg ne manee su leen a teg lu ngeen naan lii ëpp na, su dee xam ngeen pas-pas yi ngeen war a am ak xam ngeen li ngeen di def li leen ciy fekk. Ndax jigéen kat su xamee léppam lépp lu muy def, jéego bu mu yëkkati dañ koy bindal tiyaa booy ku takk xare jëm ci jëm ngir lislaam. Buy dem marché Bu jógee génn buntu këram ba baa muy yegg marché, jéego bu mu yëkkati dañ koy àtte ci jéegoy ña takkoon seen xare jëm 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 ci toolub lislaam ngir di xare ji. Su yeggee di waxaale la muy jand ngir bëgg ko indi ci kër gi defer ko, baat bu mu wax lii ñaata lay jar, ñu ne la nangam, nga ne daa seer wàññi ko, ñu ne nangam, waxaale woowu benn baat bu ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, moom la tollool màndax. Te yooyu sa borom daa sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ku ko wax benn yoon ci dundam yaramam araam na sawar. Ngay waxaale jand ci carotte, jand ci nawe, jand ci jën, jand ci nangam, jand ci nangam, kon xanaa bari na lool. Nga wàññeekuwaat di ñibbisi, ñu di la bindalaat loolu ba baa ngay yegsi. Nga ñëw taal añ, foofu la gën a garaawe, ndax bi ngay taal li ngay jëfandikoo lépp lool laal day tudd Yàlla, di la sàkkul ngërëm, di la sàkkul njëggal. Bool bi ngay raxas, cin li ngay raxas, taal bi ngay taal, lépp noonu lay demee. Kon ñoom ku ci xam li ngay liggéey, am pas-pasub liggéey ko, laxasaayu am xam-xam li ngay def, diir bu gàtt nga bokk ci gaañi. Kon nag suñ demee maanaam loolu nag bu leen sonn. Gis nga tubaab yii ñoom du ñuy cuune, ay gëstukat lañu, te Alxuraan dañ koo gëstu. Mën naa ne la sax jullit yi farlu lan ci mënut, waaye jullit bu sàggan bu mel ni man bu ne lañ ca xam-xamoo genn wàll gi. Loolu nag moo waral seen xeex métti. Dañ naan ñii gannaaw doo leen tane ci saayir ba noppi te seen baatin nii la demee léegi, te ñun mënuñu cee bokk, nañ ko yàq ba yem ak ñëpp. Moo tax seen dayoo xalaat ci yàq fa mu toll nit mënu koo xam. Moo tax Sëñ Muntaxa mi yal na Yàlla dolli ko tawféex. Murit yi buñ ko xamoon, xam liggéey bi muy liggéeyal lislaam, xam xeex bi mu séq ak tubaab yi, amul benn murit boo xam ne di nga farataal ci sa jëmm, dana am lu gën a doon ci yow farata ñaanal Sëñ Muntaxa mucc ak nefi. Ñetti màggal yi fi mujj fekk Sëñ Sidi Maxtaar, du bu mujj bi moom ndax boobu génnul, bu dul bi ci topp di ba ci toppaat, daf ne bi muy wax ci cérémonie officielle bi dafa tudd ñetti jëmm, ne leen diw ak diw ak diw. Ñi nekkoon ci cérémonie bi, kilifa yi ak ambassadeurs yi dañoo tiit, ndax nan la def ba xam turu ñooñu da leen a jaaxal. Te ñetti ñooñu ñooy ñetti franc-maçon yi gën a mag ci àdduna bi, nga xam ne ci seen xalaat lañ tabaxee àdduna. Nga xam ne kii moo jiite ñi ñuy wax xawsam, kii jiite ñi ñuy wax xalsam, kii jiite ñi ñuy wax barsam. Léegi daf leen tudd ne diw ak diw ak diw, ñépp dañoo tiit. Mu ne leen seen kàttanu xel googu nga xam ne moom lañ tabaxee àdduna, li muy rëy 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 tolluwul kàttanu xeluk Sëñ Tuubaa fuy dee ci we. Loolu la leen wax. Daal di ne leen moo tax sëriñ bi moom kàttanu xelam googu da koo def laxasaay jëm ci boroomam, moo tax mu tabaxal boroomam tabax boo xam ne dara mënu koo daane. Booba ñoom lay waxal, waaye ñun ñi koy déglu xamuñ sax li muy wax, bàyyiwuñ sax xel ci ndax liggéey bi bu doon ne yoon wi rek la jiite kon mu yomb lool ci moom. Liggéey bi jafe na lool, métti na lool, diis na lool. Nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp. Liñ koy jàppale mooy kenn ku ne gar sa bakkan ci jub ak jubal, te foo tollu xasida goo jekku nga di ko ñaan, jàng di ko ñaan sa borom sàmm ko, aar ko te dimbale ko ci liggéey bi ba mu am ci ndam. Ndam li moom dina am, ndax ndamal sëriñ bi la. Sëriñ bi moom noppi na ci lépp. Waaye loolu ñu xamee ko noonu ba tax ñu nit ñu gën a góorgóorlu, xam ne Soxna Jaara sunu maam ji sunu royukaay la ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Li waral góor ak jigéen mooy innal muslimina wal muslimaat. Moom loolu la waxoon, dogu googu la amoon ne gannaaw yónnentu mënatu la am, kon du indi yónnentu, waaye dina indi ku mel ni asamaan. Kaddu yooyu it mos na koo séq ak ñim bokkal kër gi. Jigéen ñi kenn ku ci nekk, man de nangam ak nangam, man de fii ma ëtt bi dinaa fi def nangam ak nangam, ëtt bi dinaa fi def nangam ak nangam. Bañ ko waxee loolu da leen ne dafa am ku ci wax ne man de danaa fi jur weer, am ku ne man de danaa fi jur jant. Ñu ne ko soxna Bousso loo wax? Mu ne may leen ma ba suba. Bi mu fatoo ba ëllëg bi mu génnee dane ah man de danaa fi jur asamaan mu ëmb weer ak jant yëpp.
Loolu pastéefam ak yitteem noonu la. Kon loolu la alxuraan di wax ne fal yatanaafasil mutanaafisuun, wujjekat yi lu jara wujjee ngoog, gannaaw wujjee mënta ñàkk, looloo jar wujjee. Waaye yii ñu nekk nii moom, jigéen ñi ñu baal ma, amul solo. Te it ñun góor ñi it ku ci góorgóorlu wut di nga dem ba sol seen mbubb te doo ko yëg. Waaw, di nga doon góor di murit jàng xasaayit di dem ak a ñëw te sol nga mbubbum jigéen bu yàgg te yëgoo ko, ndax da nga leen di fekk si ci daraja jooju di wujjee, di xëccoo yu ñàkk fayda yoo xam ne di xool nit bët bu bokkut ak bi ngay xool sa bopp. Yooyu yal nañ ci Yàlla musal biir ak biti. Kon loolu la sëñ maam Samba Marema naan wa kam xaraira allaatin xamil na fala yaskurna min zikriha is xawsuha baana. Noonu loolu ci tënk. Bu dee soxna Jaara ci jaamu Yàlla nag, alquran moo ne wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa taxmal saalihan nootiha ajraha maratayni. Dafa wax ne yéen jigéen ñi, ku ci jaamu Yàlla ci yéen ak di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jëf yiw, daañ la jox sa pay ñaari yoon, te daañ la waajalal wërsëg wu tedd. Wërsëg wu tedd ci jigéen nag mooy doom ju baax. Looloo tax soxna Jaara moom nekkoon ku sàmm, nekk ku ragal Yàlla, nekk ku farlu bari, nekk ku bari lu muy saraxe, ba kon ku bari lu muy def salaatu ala nabi. Wax nañ ne dalailul xayraat da ko daan jàng bis bu ne. Doon ko taqoo woon woor ak lu liggéey bi diis ak lu métti métti du tee da daan yendoo woor ba noppi di root. Am na ku wax ne ci maam Samba Marème wax ne koo xam ne daf naan danaan soxna sii daal nii mu mel ak nii mu laxasaayu di ko liggéey day sóob rek, il faut ma natt ko ba xam ndax li muy def dëgg la ci moom wala déet. Booba teen yombul, ndox teen day am 30 mètres te sa loxo nga koy jukkee, day jukki root, bu ñëwee ba jub kër gi mu daw dajeek moom fel ko mu daanu, paan nga tuuru. Bu soxna si jógee du ko wax, du ko xool, du ko geesu, day jëlaat paanam rek delluwaat ci teen ba. Mu def ko ko ay yoon yoon yoon, daal di xam ne kii de li muy wut xam na ko te dëgg la ci moom. Mais booba lim xamul ne soxna si gisu ko sax moom. Ki mu teg bët mooy ki muy wut ci moom li muy wut, te xam na ne kooku am na ko te moom dogg na ci am ko. Diggante boobu nag boo geesoo rek àdduna tukki. Waaw, maanaam day bëree boo xam ne seytaane daa jonkon ci sa wet di xaar. Booy xalaat, booy faay, bu sa xel di génn ci combat bi une seconde rek mu dugg moom. Loolu moo waral ñoom duñ xool nit, duñ gëstu nit, duñ lijjanti nit. Liñ bëgg rek ak li leen koy may rek lañ teg ba. Loolu it fekk murit melagut noonu, na ko wóor ne mën a gut a am li ko tax a jóg, wala bu ko amee wéyagut mu yàqu. Kon nan góorgóorlu bu baax ci ne jàkk sëriñ bi rek, wéet ak wéttaliku sa biir kër, mbedd mi, say dëkkandoo, sa liggéeyukaay, daara ji ak feneen. Murit fu mu nekk day war a mel ni mu ngi jàllu jumaa ji, fu mu nekk Tuubaa la ci moom. Njëlbeen gi nii rek lay xaw a jafe ci yow, waaye boo ci tàggatoo rek da ngay mujj àdduna yëpp ñooy wëlbatiku fekk si la ci melokaan woowu. Am murit la sëñ Abdou waxoon rek, foo ko gis ak saa eskay rek nga war a wax. Kon loolu yal nañu ci Yàlla dimbali bu baax a baax a baax a baax. Noonu mu doon defee yu baax yooyu, noonu la jébbalee woon boppam boroomam, noonu la doon taxawee ci waajibaat yi ko war ci diggam ak boroomam ak diggam ak kiñ ko jox muy sëriñam. Nga xam ne taxawu soxna jaamu boroomam ak liggéeyal sëriñam moo tax ñu dem ba Mariama Bousso gi mu tudd, sëñ Mor Anta Sala waxatu ko da daan wax ana jaaratulee, ana dëkkandoowu Yàlla bi, ndax foo ko fekk mu ngi ci boroomam, foo ko fekk mu ngi ci def lu koy may boroomam. Mu mujj moom tuddee ko jaaratulaay. Loolu moo tax ñëpp naan maam Jaara, maam Jaara, maam Jaara. Borom këram moo ko tuddee ngir takkoo gu mu takkook boroomam, te loola yàqalu ko dara diggam ak moroomam ci nin ko mën a waxee. Noonu it la daan yaree ay doomam ci diine, muy sëriñ Mamar Jaara, sëñ bu mag bi ak sëñ Abi boog ña ca topp. Moo tax mu wax ci xasida ga ne mutiatan rabbaha wa sayqu sayyidaha ardathu afalaha lillahi idmana. Wax jikko yu doy waar nag ci moom, daal di ne walam tuhid ahadan walam tashun abadan walam tubin abadan man aabaha maana.
Nee na mosul la doyadal nit soxna Jaara, amul nu nit di mel ak lu mu ñàkk solo ba mos laa ñàkkal solo. Mosul wax nit lu ñaaw, nga xam tachun abadan, mosul teg lu ñaaw ci deru nit. Daa di ne ku ko ayibal wax nga lu amut. Man xaawaloo xaajatan fi mulkiha wajadoo nuj xal xawaaiji laa yalxaw na hirmaana. Nee na képp ku mos a ñëw ci moom diis ko soxla aajo, aajo jooju moom dana la ko fajal. Nu mu mën a def boppam ba aajo ji faju dana ko def boppam, waaye yow sa aajo dana faju. Moo tax mu ne man ayyabuha bila xawlin wala amalin yasri alayha fa kaana allahu dayyaana. Mu ne képp ku ko ayibal ci wax wala ci jëf, dañ lay xeeb yow mi ko ayibal, dañuy xam ne yow yaa normalul. Kon ci gàttal loolu mën nañ koo tënk ci moom. Ñu daal di xam ne jikko yu rafet a ngoog, melokaan bu baax a ngoogu, ñun ñëpp góor ak jigéen ñu fas yéene jéem ko sunu kem kattan. Nit la itam koo xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne ku ko gën a sàmm xamu ko moom, ku gën a sàmm soxna Jaara nee na moom xamu ko, te moom nag xam na ko moom, bu lu mu wax ci soxna si xam na ko moom. Ndax dégg ngeen bi may départ fi ma leen waxee, dafa wax ne ba mu waree fas wa te demagut kër, maa ko buuxoon mu daanu ngir bëgg bañ waxtu yi bañ koo raw. Kon yàgg naa ak moom. Sëñ Tuubaa nag ñiñ koy gisal ñëpp, ñun ñi Yàlla defal xaas, defal ñu tawféex ñu ànd ak moom, liñ am yawmal xiyaamati rek buñ duggee àjjana lañ cay xam dara. Man gëwuma sax ne daañ ko xam, waaye lañ cay xam dara. Ndax dafa wax ne boo demee ci sajaratu Tuuba, ñi ko wax garabu Tuuba bu sëñ Alaaji Mbàkke, nettali na fa wax ne bi muy waaj a dem ci géej gi, moom sëñ mag bi nee na soxna si, soxna Faatuma du maam daa mel ne ku jaaxle ci loolu, yéemu lool. Sëñ bi xam ko ci moom ne ko soxna Faatu, yow de daa mel ne tukki bii may bëgg a def dalaa jaaxal. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko ah, koo kii nga àndat di diisoo naa ci ak moom bañ juboo ci ba mu ne ma danaa dem danaa dellu si 15 at te yow ñëwoo ci kër gi. Mas ngaa dégg loolu? Dane juboo naag sëñ Basiiru ci ne dana dem ci géej gi dana dellu si 15 at te waajuru sëñ Basiiru wu jigéen ñëwagut ci kër gi. Kon sëñ Tuubaa moom ak ñim ñu fi indil, nan leen def, nan leen barkeloo, ndax ñu ñuy barkeloo lañu, waaye du ñu ñuy xam. Ku leen barkeloo nag di nga barke tey, di nga barke ëllëg gënu jëm. Dafa wax ne sëñ Basiiru dafa nettali ci Minanu Baaxil Xadim wax ne sëriñ bi, sëñ bu mag bi, ci sàmm gi soxna Jaara sàmm, mu ne sëñ bu mag bi lenn lu gone di def nga xam ko nii mos koo def amul, lenn lu mu daan defit lu gone di def amul. Li gone di def mooy xiif jooy, wala mar jooy, wala tilim, wala soxla ku ko toppatoo, wala nangam, wala mu gaañu jooy, wala mu am lu ko naqari, wala nangam, moom mosu koo def. Nee na donte xiif bu mu xeex daa àgg ci dayob xiif mën a yem, du tax mu onk, doo ko xam ci moom. Nee na te lii may wax ba mu ci waxin wi, ba mu yàbbeegul ween ba ni muy doon mag noonu lay dundee, du tawat dara, du jàmbat dara, amut lu mu àttanul. Mu wax ne li mu daan def mooy lépp luy niru fo, xeetu fo ñu di ko def. Par exemple soxna si takk ko ci ginnaawam war a jaar ci mbedd mi, mbedd mi am ñuy tëgg sabar wala ñuy musique wala ñuy fo wala ñuy nangam, soxna si moom du fi jaar, ndax ni sëñ bi di def ci ginnaawam la dul àttan, day tëb ci ginnaaw gi ba soxna si day mujj wàññeeku jaare ci meneen mbedd. Bu jaaree ci meneen mbedd ba déggatut pom yi, mu gis mu bàyyi loolu, dootu ko def. Su ba soxna si mujj xam ko ci moom, xam ne ah day bañ ku jaar ak moom ci fu sellul, tax nag mu gar ci loolu ci bakkanam, ndax moom lu mu xas xam ci sëñ bi rek day tàmbali di ko ci liggéeyal. Te loolu Alxuraan wax way saa maro bil laxwi maro kiraaman, moom loola ba muy ne ci ginnaaw la ko daan def. Ba soxna si xam loolu ci moom, daal di ko ci liggéeyal, di def fépp foo xam ne daa am coow wala mu am po wala mu am nangam, mu di ko moytu. Waaw, seetal koo xam ne demagut ci daara bañee nii po, dem ci daara ba ñëw samp daara, ami njaboot, ba takkaayoo xutbaani jël daara yi dénk ay dongoom.
Laxas dëgmal boroomam di liggéey loo xam ne mbindeef ma su koo xam ba di ko sàkk, ba mu jaral ko def 8 at yu manqué tuuti ci géej gi, 4 ati gànnaar, 5 at ci yéen, 15 at njaareem. Tey jii nga topp ci ginnaawam di foyow di ko tudd, ndax loolu matul bàyyi xel. Maa ngi leen di seereel ne képp ku ngeen dégg ci réew mi muy fokkat jotewul ak Sëñ Tuubaa dara. Billaahi wallaahi wa tallaahi du taalibeeb Sëñ Tuubaa. Moom nag mën naa wax ne taalibeeb Sëñ Tuubaa la, waaye Cheikh Ibra dane bu Yàlla ji taw dee ndox ma fa gën a suufe la jëm, mooy xurwa, fa la ndox mépp jëm. Dane buy dem nag lépp lay yóbbuwaale, këyit ak mbuus ak bant ak lépp lay dem. Waaye bu yeggee fa mu war a taa ba taa fa, bu ngiis jotee ndox rek kay ngiis. Noonu la Sëñ Tuubaa mel, lépp koy topp, lépp ay yëngu di ko tudd, ñépp fu ne lañ koy tudd, Bàmba fépp, Bàmba lépp, ay wax la rek. Waaye bu bis buñ ca yeggee, te loolu waxuma àllaaxira de, fii ci àdduna yaay dem ba xam ne nekkoo ci dara. Bis bu dem jotee sëriñ bi ñi ko topp rek lay yóbbu, ku am fulla la. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag li ko indi mooy jamono ji ko soxna si di yore ci ndaw, bis bi mu gane jamono, sëñ Basiru dafa nettali wax ne soxna si bi muy da ko ne, da ko daan fàttali ne ko ah Ahmadu, ndax yaa ngi fàttaliku keroog bi nga ganee jamono li nga ma wax? Mos nga dégg loolu? Danga ma waxoon ne ma kóllëre wante nga fasante nga wëllëre ak sa borom ci ne li nga ko jaamu jaamu win woo xam ne mbindeef mosu ko koo jaamu ca ña la jiitu, mbindeef dootu ko ko jaamu ci ñii ñëw. Waxaat ko ne ko di nga liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne mbindeef mosu ko koo liggéeyal ca ña la jiitu, mbindeef dootu ko ko liggéeyal ca ñi ci sa kanam. Ndax yaa ngi fàttaliku loolu? Bi mu déggoon ne loolu la ko daan fàttali, sëñ bi ne ko waaw, maa ngi koy fàttaliku. Mu ne ko mbaa xam nga ne matal wëllëre waajib la, waru gar la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko rawatina nag wëllëre woo xam ne Yàlla nga ko seqat. Noonu la ko daan soññee. Bu ko defee sëñ bi mel ni ku tàggoog sago. Moo tax yii ñuy dégg lépp lenn lu ci ne balaa mu cay yegg da ko ne siiw yegg si ci ba defee ko noo xam ne kéemaan la. Kon kookii lanu Yàlla defal xaas muy sunu kéemaan. Nan góorgóorlu bu baax, am nañ lépp, nan fexe niru ne am nañ lépp. Sëñ Bassirou yi nettali na wax ne sëriñ bi nee na leen xawma ku dàq nëbbu secret soxna Jaara, xawma ko. Daal di ne leen ndax man bi ma dee gone ba baa may dëgër lu ma ko wënut amut, waaye mosu ceew nettali dara. Te pourtant su ko neexoon mu nettali ko ngir puukare koo ko de wan jigéen ñi leen duma seen morom, man ki ma yor nii lay def. Nee na waaye mosu ko wax. Bi mu koy takk ci ginnaawam la ko daan jukkil ci teen bu baag bu tàbbi ci teen. Xam nga loola borom da ngay daal di xam ne mooy moo tax nga dégg sëñ Muntaxa ne waaw moom de bi mu fi ñëw lépp la indiwaale, waaye nag ngir bëgguñoo jëriñ daa jël lépp teg ko fële, daa di ñëw dooree fi nit di dooree ngir mën ñoo jëriñ. Kon lii ngeen gis sëriñ bi def, ñu naan bërëb sàngam la jaar, diwa ko jàngal, diway sëriñam, diway nàngam, ñun la bëgg a dimbali. Xam ne foofu la suñ dimension xel toll, mu mun a doxeek ñun fuñ mën a jëriñoo. Waaye sëriñ bi moom na bokk yi ba taalibe yi ban gën ko man. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di jégalu bu baax, di tuub bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.